Bismillah fii nii ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw.
Auzu billahi samil alim min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy seetaan ci Kër Niang TV, am nañ mbégte bu baax nuyu leen, ziar leen, gërëm leen bu baax a baax, di am mbégte bu baax àndaat ak yéen ci seen plateau spécial yi ñuy faral di amal. Tey jii nag ngeen ko gisee ci écran bi, ñu ngi jàkkaarloog Serigne Saliou Niang, di kilifa dina dëkk fii ci Touba. Serigne Saliou moom Serigne Cheikh moom Serigne dëkk Awa Balla Niang, moom Cheikh Ahmadou Fadiama, moom Cheikh Ahmadou Fadiama Niang. Serigne Saliou, tey nag li ñu fas yéene waxtaan ak yow mu nekk lu am solo loo xamante ni dafa jëm ci wàllum, ñu ngi leen ndokkeel sax ndax c'est la première fois nga ñëw ci plateau bi, mu ñëm lu jëm ci wàllum institut Serigne dëkk Awa Balla Niang bi ñuy bëgg a ubbi fële ca Ndakaaru. Waaye balaa loolu lay bàyyi nga nuyoo ak ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, ñu daal di dugg ci bi nga xam ne moom moo di waxtaan, incha allah rabbi.
Auzu billahi sami alim min sharri shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwan wa tamkin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare ci nuyu bu gën a tedd bi gën a màgg, mooy wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ji jiital suñu nuyu ak suñu ziyaar Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général kullu murid, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba mu yeggale mbooleem naar yi te ànd ko mbooleem murid yëpp. Di nuyu Serigne Baara mi xalifa Cheikh Ahmadou Fadima, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko te wéral ko ak mbooleem ay rakkam. Di nuyu Serigne Xaadim Ñang mi nga xam ne mooy xalifa suñu dëkk Awa Balla Ñang, moom it di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Di nuyu bu baax tamit Cheikh Amadou Mbacke Souhaïbou mi xalifa Serigne Souhaïbou, moom it di ko siyaare bu baax te di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Noonu tamit ñu ngi nuyu mboolem képp koo xam ne yaa ngi ñuy suivre ci seen bii di Kër Niang TV, di la wax ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Saliou, jërëjëf ci nuyoo bu am solo bu matale boobu nga xamante ni nuyoo nga ko. Waaye nag du ñàkk nga présenté ñu yow yaay kan, ndax tamit dëgg la, xam nañ la Sëriñ Saliou Niang Kër Niang, nekk sëriñ daara, jàngalekat alquran, waaye sa jaar-jaar ci wàllum njàng ak sa jàng jaar ci wàllum jàngale laataa ngay ñëw ba yegg si fii, boo ñu ko doon waxal, lan lay doon, Sëriñ Saliou?
Waaw, Sëriñ Saliou da xanaa suñ nga xamle ci tënk bu gàtt rek. Muy tudd Saliou Niang, génn àdduna fii ci Touba. Waajuram bu góor ñu koy wax Sëriñ Sa Awa Balla Niang, waajuram bu jigéen ñu koy wax Soxna su koy gay. Bi nga xamee ne nag toll na ci wàllu dal alquran, comme ni nga xamee ci kër doomi soxna yëpp, suñu waajur dañoo boole rakkam bi ñuy wax Serigne Sidi Niang, muy ku ñu xam ci wàllu jàngal alquran fii ci kër Niang, nga xam ne ñu bare bare ci moom lañu tàmbalee, wala ñu bari sax fa lañ jaar ba mokkal alquran. Foofu lañu dooree suñu njàng ci wàllu alquran ji. Ginnaaw bi nag am na ay jaar waay yu bari, waaye nag ya ca gën a fës nga xam ne fa lañu yeggalee suñu alquran muy Serigne Jili Niang, ñu gën ko miinee ci Serigne Jili Njaareem, nga xam ne moom foofu la ñu wàcc alxuraan, fa lañ ko mokkalee, fa lañ ko bindee. Waaw, ginnaaw ba nag ci la ñu dellu si fii ci kër gi. Ci bu dee ci wàllu njàng xam-xam nag, ñi ngi ko jàngee ci ñaari bërëb yi nga xam ne fi la gën a fesee, muy kër Sëriñ Afia Bousso al imam mi nga xam ne moo jiite ci jumaay Tuubaa ji. Moom kenn ku ne xam na ko ci wàllu jàngale ak ci xam-xam ak ci tasaare diine ji, ak Sëriñ Alxaaji Mbàkke Jaxate, muy Sëriñ As Jaxate, moom mi nga xam ne tey mooy jàngale ci jumaay Tuubaa. Ñaari bërëb yooyu ci lépp suñu wàllu jàng xam-xam fa lañ ko jàngee. Ci loolu sax ñu ngi sant bu baax Sëriñ Demba Fay, nga xam ne moom manees naa xam ne tasuudu si xaar ba xalit moo ñu ko jàngal ci wàllu fiq. Bu dee ci naxwu tamit moo ñu jàngal naxwu waa di juz awal ba Alfiya Ibnu Malik ak mboolem xeeti xam nga ñu jàng fii ci dëkk bi daal, foofu lañ ko jàngee ci ñaari bërëb yooyu. Ginnaaw bi nag demoon nañ ci école bi nga xam ne moo gën a siiw ci wàllu fii ci Touba, muy Al Azhar bu Ndaam. Def nañ fa ab diir, waaye xëy na yàggul lool nag ci lañ jot ndigal nag ci ñu war a dem nag soobu ci liggéey bi ñu nekk, muy wàllu jàngale alxuraan. Ci lañu suñu waajuru góor booleeg rakkam ñu koy wax Serigne Jili. Serigne Jili kenn ku ne xam na ko moom ci wàllu jàngale alxuraan, yor na fii daara ci Touba, yor ko ca Ndakaar, di def liggéey bu am solo ci jàngale alxuraan.
Ku ne xam na ko, bu dee ñu ngi tudd wàllu internat, bokk na ci ñi bi gën a yaatal. Waaw, def nañ fa ab diir nag, 2019 lañ fa demoon ba ci novembre 2023 bi lañ fa jógee. Waaw, mooy mu teet ñu baax ci liggéey bi, xamal ñu ci lu baree bare bari, ba ci waxtu yi nii ci lañ jotaan ndigal nag ci gën a yaatal liggéey bi. Looloo tax ñu am mbégte bëgg a sos daara joo xamee ne dañ fay gën a yaatal liggéey bi ci jàngale ak yare ak def li nga xam ne mooy la Yonent bi sallam digle woon, mooy fexe di jotal ci moom doonte ab aaya la. Waaw, ndax loolu dañoo gis ne jamono da ko laaj, ndax ndaw ñi leen di fëkk ci jamono ji bari na, waaye bu ñu fexe woon ba yar leen yarub diine, mooy jàngale ñu mokk Alxuraan, te fexe ba lañu war a xam seen diine ñu bañ koo umpale, loola dana tax lu baree bari li jamono di jàmbat loolu mën fay jóge. Kon looloo tax daal ñu am yéene ubbi daara. Waaw, ci ginnaaw boo xamee ne nag am na ci ndigalu suñu waajur, ñu ko ci sant bu baax di ko gërëm. Waaw, ndax lépp lu ñu yegg si ba fii rek moom moo nekk suñu ginnaaw di ñu ci teete ba waxtu wi ñu nekk nii.
Macha Allah, Serigne Saliou, mu nekk présentation bu am solo bu riche boo xamante ni wax dëgg Yàlla képp kuy seetaan rek doo am leen lu dul rafetlu ko, waaye tamit am ci mbégte mu rëy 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 ak tamit li nga xamante ni moom mooy ci ak satisfaction, maanaam muy ak doylu. Kon Serigne Saliou, day mel ni bi nga jaaree fi nga war a jaar fépp fi doomu soxna di jaar, fi ab jullit di jaar en général ci am njàng ak yu demee noonu, ci lépp na nga defee ko ci ndigal ci ni ñu déggee ci sa wax. Léegi kon ñu dugg ci li nga xam moom moo di waxtaan bi. Institut Serigne Dëkk Awa Balla Niang moom nga fas yéene taxawal fële ca Ndakaaru, ca Caaroy. Xam naa di nga ñëw ci adresse yi ci ni mu gën a yaatoo. Tey jii boo ñu doon dellusiwaatal ci li nga xamante ni moom moo di ubbiteg li nga xamante ni moo di institut bi, defe naa mi ngi nekk dimanche le 3 bii di ñëw, incha Allah rabbi, le 3 décembre 2023. Ndax man nga ñëw dellusiwaatal ci li nga xamante ni moo di ubbite gi ak adresse daara ji ak tamit li nga xamante ni moo jëm ci wàllum programme ubbite gi avant ñu ñëw ci li nga xam mooy mbirum jàngale mi ak jàngale ji ak ni daara ji doxee.
Waaw sëñ Modou, bu dee ci wàllu daara ji, daara ji ñu ngi ko tuddee suñu maam sëñ Dëkk Awa Balla.
Ndeysaan.
Lépp na ngir barkeeloo ci moom rek, taxawaayam bi amoon ci diine ji, waaye ci murid yi, ndax loolu moom mooy lu ñu war ci moom. Xëy na fekk wuñ jamono, waaye li ñu nettali ci moom loolu rek tax na ñu barkeeloo waat, waaye ginnaaw buñ ci amee ndigal. Daara ji nag mi ngi nekk Tabla Tivaouane, quartier Lamsar, résidence 18 Safar. Moom foofu la nekkee ci Dakar. Bu dee ci bisu ubbite bi toll dimanche le 3 décembre bi ñu jëm, dimanche bi ñu jëm ci lañ ko ubbi. Ci wàllu programme bi nag, bu ñu xëyee danañ fa amal jàngum alquran comme niñ ko baaxoo, waaye danañ fa yëkkati xasida, danañ fa amal waxtaanu diine bu am solo boo xam ne Sëñ Abdou Khadir Mbacke, Sëñ Amdi moo ñu koy defal, ñu gën ko xam fii ci dëkk bi, Sëñ Jili Mbacke.
Suñu partenaire la sax ci Kër Ñing wax dëgg Yàlla.
Moom boo xam-xam ko ci xam-xam bu rafet ak bu yaatu, ay laabir lool wax dëgg Yàlla, jàppandi lool, moom moo ñu ko fas yéene defal. Waaw, di kenn ci njaboot ci fii ci kër gi. Waaw, ginnaaw ba loolu nag dañ amal cérémonie officielle boo xam ne dañ dalal gan ñi, kàddu kilifa yi ñu jibal ko fa. Buñ noppee nag ca waxtu 14 heures danañu ñaan lante daal di berne. Waaw, ñaan suñu borom defal ñu ci tawfeex, ñu amee ci lu kawe njort.
Allahumma amiin. Aha, kon Sëriñ Saliou, loolu mooy li nga xam si moom moo di programme daara ji. Bu bisu dimanche bi la mbir mi lépp déroulé ba li ko tàmbalee 9 heures Ba 14 heures incha Allah rabbi, ci teewaayu kilifa yu bari fii Kër Ñang.
waaw, ba 14 heures. Kilifa yëpp fii ci Touba gi ak ci Dakar yëpp. Waaw, ñu ngi ci woon ak mboolem ñi nga xamee ne ñooy ñi ñu ko seqal. Waaw, ci njabootu Serigne Touba gi ak ci kër seex yi, waaye di woo mboolem nit alxuraan yi, ñi nga xam ne alxuraan dañuy safoo. Waaw, képp koo xam ne ab seen daara nga tamit fa nga nekk ñu ngi la cee woo, di wax ne bis bi bisu alxuraan la. Ñu ngi koy delluwaat kon ci mboolem këri alxuraan, di ci woo yaay daara yeeg ñi nga xam ne daal soppee alxuraan lañ ci fuñ mën a nekk.
Macha Allah, Serigne Saliou, kon day mel ne daara ji rek dafa ñëw dolleekuwaat ci yeneen daara yi nga xamante ni mu ngi ci kilifteefu Cheikh Ahmadou Fadiama te nekk Ndakaaru. Yaa ngi wax sànq daara yi Serigne Jili Ñang ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñun ñëpp fa lañ jàngee, man mii di wax fa laay jàngee. Di dolleekuwaat ci daara yi Serigne Abdou Karim Ñang, waaye tamit dolleekuwaat ci Serigne daara ji nga xamante ni moom ngay ubbi muy Serigne Dëkk Awa Balla Ñang. Wax dëgg Yàlla kon day mel ni ñi ngi commencé di yaatal li nga xamante ni moo di liggéeyu Serigne Modou Fadiama fële ca Ndakaaru, waaye tamit liggéeyu Serigne Touba en général. Nga jël daara ji daal di koy dëppee ki nga xamante ni moom moo di Serigne Dëkk Awa Balla, rendre ko ci hommage, mu nekk loo xamante ni lu rafet rafet loo xamante ni kenn mënu koo naatable, ndaxte Mag ñu baax ñi loolu rek lañ leen mën a delloo njukkal. Buñ fi nekkaan di liggéey, di liggéeyal Serigne Touba, di liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di taxawu diina ji, bu ñu jiitu jee faaw ñun ñu fi des ñu daal di leen mën a rendre hommage, waaye tamit di leen mën a fàttali ba tey ji ku dégg institut Serigne Dëkk Awa Balla Niang, foo mën nekk ci àdduna bi da nga laajte kan mooy Serigne Dëkk Awa Balla Niang. Incha allah rabbi buñ la ko leeral di nga xam kan mooy Serigne Dëkk Awa Balla. Ci wàllum histoire boobu, ci wàllum jëm ci wàllum mag ñi ak ñi nga xamante ne ñoo yor ñoo fi nekkoon. Bu fekkee am nga loo ci bëgg a doon laataa ñu dugg ci programme daara ji. Ci côté
Comme loolu nga wax rek, ndegam ñun moom suñu cosaan lay ndoonu li mooy jàng ak jàngale. Ndax kenn xam ne yoonu murid yi ñu nekk, cosaanam ci daara la. Ndax sëriñ bi ci daara ci la sose yoon yi nga xam ne mooy yoonu murid. Te ba mu koy sos tamit ci kaw xam-xam la ko sos. Mooy ndax dafa wax ne fondement bi ñett yi la, mooy ilmu naafi wal hamdu saali wal adabul mardi yi. Mooy xam lu baax te di ko jëfe te Yàlla tax, te sàmm ci teggin yuñ gërëm. Lépp nag mu delloowaat ko ci li nga xam ne mooy lislaam. Ndax principe bi moom génnul yi mooy iman, islam, ihsan. Yooyu nag balaa ñu ko xam faaw dañoo jàng. Bu ñu xoolee mboolem ñu àndoon ak sëñ bi ay kaang la woon ak ay fóori. Ndax tey jii loola rek doy na ci sëkk lu mel daara sëñ Daam Abdourahmane Lo, loola noonu doy na ci sëkk ci wàllu njàngale fii ci yoonu murid. Nga demaat ci kër yu baree bari, boo demee loolu nga fay fekk. Kon ñun li nga xam ne loolu la ñu doon muy jàng ak jàngale, dañoo bëgg toujours muy gën di yaatu. Moo tax bi ñu fekkee suñu waajur yi ko def ko mel ne suñu jiili moomu ak suñu Abdou Karim, ñu xam ne lii mooy liggéey bi, lii mooy liggéey bi. Ndax àdduna moom gisuñ fi lu gën jàng ak jàngale. Ndax yom san wax ne ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne daa xam ba pare di ko xamlewaat. Waaw, lépp rek mu def ko ci Yàlla tax. Te suñu borom yom san waxaat tamit ne suñu borom xam nga nit ñëpp ay jaam lañ, waaye ci biir jaam ji ca tànnaat ay nit def leen ñu ay waa këram. Bañ ko laajee ñoo ñan la, mu ni waa alxuraan. Loola tax na ñu bëgg na ñu nit suñu mbir yëpp ñu jëmale ko foofu, mooy jàng ak jàngale. Te bokk na ci lii tax ab société développé mooy fexe ba jàngal nit ñi, yar leen, yee leen, ñu xàmmee lu baax, xàmmee lu bon, xam fi ñuy teg seen tànk, mën a jëriñu fii ci àdduna, waaye mën a jëriñu bu ëllëgee àllaaxira.
Macha allah.
Waaw, looloo tax bokk na ci principe bi tax ñu bëgg taxawal daara.
Tubaarkàlla, moom muy lu am solo loo xamante ne wax dëgg Yàlla ëpp naa ñàkk bañ a wax. Dolli ci nag ci li nga xam si moom la Sëriñ Tuubaa diggee ci ku jël sa doom yóbbu ci daara ja, mu dem jàng alxuraan bu ne ba siin ba lim ci wax ci njëggal geeg
yooyu. Boo xoolee doomu aadama yi, ñoom texe rek lañ bëgg.
Wallaay.
Te yaakaar naa texe ku ko bëgg di nga ñëw ci alxuraan. Sëñ bi nee na saa yoo jëlee sa doom boo ma ko yóbbu ko ci sëriñ daara, mu ne ko baa siin miim, jéggal nañ la yow bis boobu nga ko waxee, muy donga bi jéggal nañ ko, jéggal sëñ daara ba ko jéggal ay waajuram. Loolu rek jar nañu yóbbu suñu doom ci daara. Rawatina nag yeneen tawfiix yi ci nekk nga xam ne boo mokkalee alxuraan, wax na ne ëllëg yam xiyaam ca darajey yonent yi ngay nekk, waaw, fa gën a kawe ci aljana. Ndax dañ naan la jàngal di yéeg, sa maqaama bi gën a kawe mooy muy aaya bi ngay mujjee jàng, foofu lay yem. Kon kem li nga mokkal ci alxuraan rek, sa daraja ci àjjana noonu lay toll. Waaw, kon loolu rek jar na tax.
Jar na, rawatina nag yaru diine bi nga xam ne mooy am ci àdduna, ni ngay boo yóbboo sa doom ci daara, maanaam féexal gi mu lay féexal ci wàllum àdduna, yar gi muy ànd ak tamit ni ngay xamee ci li muy dugg ak li muy génn, contrôle bi nga am ci moom rek ëpp na. Kon sëñ Saliou, ñu daal di dugg ci li nga xam moo di programme daara ji nag ak li nga xam ne moo di wàllum njàngale mi. Daara ji nga fàttaliwaat ñu adresse bi.
Waaw, daara ji mi ngi nekk Tableau Tivaouane, quartier Lamsar, résidence 18 Safar. Boo ñëwee ba ci cimetière ancien tirailleur, mooy fi ñuy wax rek centre militaire de Thiaroye. Boo fa taxawee rek yaa ngi jàkkaarlu mbedd bi jëm direct ci daara ji. Waaw, boo ñëwee ba foofu rek daanaka boo jokkoo ñun ci yeneen numéro yi ñuy Bu soobee Yàlla dañ la ko teg.
Bisimilah. Ah, mën ngaa jàlle waaye numéro yi
Numéro yi mën nga ñëw woo ci 78 464 60 90. Bu dee ci wàllu Orange. Bu dee Tigo bi 76 845 61 65.
Nga baamtuwaat ko.
78 464 60 90. Wala 76 845 61 65.
61 65. Aha, léegi ñoolu mooy ñaari numéro ak adresse bi. Mais fële ca Ndakaaru. Kon institut Cheikh Ahmadou, institut Serigne Dëkk Awa Balla Niang, Serigne Saliou, mi ngi war a taxaw dimanche 3 fan ci weeru décembre atum 2023. Daara ji bu taxawee naka, lan mooy nekk ab liggéeyam, waaye tamit lan mooy ab taxawaayam ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy indi seen ay donga di leen fa jàngale, ndax dana am loo xamante ni luy wàññeeku la par rapport li nga xamante ni moom mooy li nit ñi jàngale ci daara internat yi yooyu?
Daara ji moom, Li nga xam ne noonu la fas yéene accueillir ñi nga xam ne ñoo koy ñëwal muy wàllu ndongo yi. Comme ni ñu xam baaxoo xam ci wàllu internat, mooy fexe ba jàngal ndaw ñi, waaye fexe ba yar leen. Bu dee ci programme bi, comme ni ñuy def mooy dañ fexe ba jàngal nit ki ba mokkal alquran, buñ ko mënee nag ci diir bu gàtt, ndax nit ñi xel dafa wuute. Am na ci xale yoo xam ne macha Allah seen xel xaw naa kawe, mën nañoo jàng alquran ci 2 at ak genn wàll wala 3 at wala 4 at lu mu bari bari. Am ci ñoo xam ne nag seen xel dafa digg doomu, ñooñu mën nañ ko jàng 4 ba 5 ba 5. Am ñoo xam ne nag suñu borom deful leen tawfiix mën a mokk alxuraan, waaye nag moom la xayma bi gën a digg doomu daal 4 at lu mu bari bari 5.
Te ñooñu nga xamante ni suñu borom deful leen tawfiix moo ko alxuraan, bu ñëwee dees na leen yar, jàngal leen xam-xam
ba leen gunge ba nga xamee ne ñoom daara ju leen desal dara, mooy dañ fexe lañ mën a xam ci alxuraan lépp dañ ko xam. Du tee nag yi nga xamee mënut a ñàkk muy seen xam faratay jëm, ndax xam nga ñu bari bari ci waajur yi xale bi léegi day mokkal rek ñu génne ko ci daara ji yóbbu ci école wala mu dem liggéey. Kon faaw ndegam ab jullit la war na am lum làmboo, ndax dañuy wax ne xam-xam ñaari pàcc la, muy fardu ayn ak fardu kifaaya. Fardu ayn mooy li nga xam ne kenn du ko yóbbaale kenn, nit ki da ko war a xam, comme ni nga koy xam ate julli ak woor nat asaka aj Màkka yi ci aju. Bu dee fardu kifaaya mooy yi nga xam ne bu ñenn taxee mu wàcc ñenn. Kon yi nga xam ne mënut a ñàkk ci xale bi dañ ko xamal, dañ fexe mu xam lu aju ci atte ay julli ak yooyu, fexe xam nan lay laabee. Yi nga xam ne war na ko, yi nga xam ne daal mënut a ñàkk ci ak dundam, yooyu dañ fexe ba mu yóbbaale ko, nga xam ne doonte mokk alxuraan tamit dana fi mën a jëriñoo ci wàllu diine. Waaw, loolu moom dañ ko waajal ci wàllu njàng mi. Waaw, kon daal programme bi dañ fa jàngal alxuraan bañ mokkal ko, dañ leen yar yaru diine, waaye tamit dañ leen gunge ci wàllu xam-xam, dana am xam wàllu majalis, danañ ko fa jàngale ci tiir yi ñu xam yi ñu jàngale fii ci réew mi. Bu soob Yàlla loolu dana fa am. Tey dañ xool bis ñu jàngul tamit ñu leen di jàngal wàllu xasida, ndax xasida dafay defar nit. Waaw, dafay defar nit, ndax boo demee ci téere bu lu mel ne Jaalibatu Maraaxib, sëriñ ba nga ko fay wax, maa ngi ñaan ci daraja Yonent bi salaam, képp koo xam ne mi ngi yow suñu borom Yàlla ngay yar képp ku jàng téere bi. Waaw, Yàlla nga yar képp koo xam ne mooy jàng téere bi. Kon xasida lu am solo loo xam ne day defar nit, day defar xolam, day defar ruwam. Kon loolu tamit dañ ko boole ci programme bi. Yeneen bis yi nga xamee tamit xëy na xale yi fexe te comme daara environnement bi day xaw a xat. Waaw, bu ko defee xale yi suñu xoolee bu ko jamono ji mayee, dañ jéem a yëngatu pour
yëngal yaram yi, waa tàggatu tuuti mënu cee ñàkk.
Waaw, ndax bu ñu toog benn bërëb rek loolu baaxul seen wér gi yaram.
Ci
Waaw, loolu tamit dañ ko ciy sóoraale. Waaw, kon daal ci wàllu njàng moom dañ leen di jàng alxuraan ba ñu mokkal ko. Bëgg nañ ne ci diir bu gàtt. Waaye nag di leen jàngalaale seen faradu ayn, loolu mënu cee ñàkk. Ay wàllum bind tamit, ndax loolu tamit day lu raar ci daara léegi, rawatina wàllu internat. Waaw, bind bi tamit dañ ko ciy boole. Dañ fekk xale bi lu mu jàng di ko bind bu soobee Yàlla. Bu mokk alxuraan tamit bu ñu ko waajur yi mayee, dana fa mën a toog beqi bind kaamil. Loolu tamit ci programme bi lañ ko.
Tubaarkàlla. Kon day mel ni da ngaa yokk ci wàllum internat, muy bind kaamil ak lu jëmee ci wàllum beqi bind, ni ki noonu tamit ci wàllum njàngum xasida yi lu bariwul ñu koy gis ci internat, donte am na ñu koy def.
Ak wàllu majalis bi.
Ak wàllum majalis bi. Aha, kon Serigne Saliou, ak tàggatu gi sax, ndax tàggatu googu nga wax dafa am solo ci wàllum xale, rawatina ci doomu aadama en général. Da leen may wàllum wér-gu-yaram, may leen lu jëm ci wàllum cawat ak yu demee noonu, ak tamit xaw a changé seen xel yi. Bu ko defee du nekku ne dañuy concentré à chaque fois ci daara ji, waaye dañuy libéré wu ba bu ñëwaatee di jàng si tamit mën a amaataan meneen xel mu yeesaat. Kon mu mel ne Serigne Saliou, programme boobu programme bu riche la wàllum ci wàllum njàng, ndax lu jëmee ci wàllum maraaxib, maay ku leen di taxaw xale yi ak ku leen di xool yu demee ne togg geeg fóot geeg yooyu.
Waaw, loolu ba tey yooyu yëpp waajal nañ ko, ndax xam nga daara moom mënees naa xam ne entreprise la.
Waaw.
Moom day soxla ab sëriñ daara buy jàngale. Day soxla ko xam ne musrif lay doon wala muraaxib. Koo xam ne comme bu sëriñ daara yi jàngalee ba noppi, ñoom dañ mën a dallu. Waxtu boobu mu nekk xale yi, ndax xam xale day xaw a bari ay yëf. Day léegi mu mën naa nekk ci lu koy gaañ. Kon faaw mu nekk ñoo xam dañ leen mën a yemale benn place. Kon loolu waajal nañ ko. Muraaxib boo xam ne bu sëriñ daara yi noppi mooy nekk xale yi, tey moo leen di saytu, mooy bis yi ñu war a sangu, bis yi ñu war a changé, yooyu yëpp. Bu xale bi tawatee tamit moo ko yóbbu hôpital, yooyu ñu ngi ko ci waajal. Ni ko noonu tamit wàllu fóot gi am na ñu ci waajal, ak wàllu togg gi ak yooyu yëpp, ba ci gardien boo xam ne sax danay taxaw ci buntu, ndax jamono tamit daa xaw a doy waar.
Waaw.
Yooyu yëpp ñu ngi ko ci waajal.
Wàllum sécurité.
Waaw, wàllu sécurité.
Ah, léegi ci wàllum nekkuwaay ci daara ji nag, li nga xam ne moo jëm ci wàllum tëddukaay yi, néeg yi ak yu demee noonu, yooyu am ngeen yu ngeen ci waajal yoo xam ne yéen a ngi ko teg ngir képp ku indi sa doom rek mën a am xel mu dal.
Waaw, wax dëgg Yàlla, bu dee ci condition yi moom, bërëb ba moom yaakaar naa ni ku fa ñëw da nga xam ne waajal nañ ko. Waajal nañ ko daal ngir xale yi mën na dund dund bu mucc ayib. Ndax xale pour mën a jàng faaw environnement bi nekk day baax. Mu am wér gi yaram, am xelu mën a jàng.
Waaye su fekkee fi mu nekk nag dëppoo wut ak loolu, boo xale bi du mën a jàng na nga ko bëggee. Moo tax waajal nañ leen ci ay foo xam ne dañ mën a jàng, waaye buñ jàngee fa fu ñu dalloo, bu guddi jotee tamit foo xam ne dañ fa mën a tëdd di nelaw, seen xel dal.
Dana fa mën a tëdd.
Waaw, yooyu yëpp waajal nañ ko bu baax, wax dëgg Yàlla.
Xam nga programme mu jàng wala loolu du jëlul ñu ci kii?
Waaw, bu dee ci programme jàng comme ni nga ko baax xam ci daara rek, buñ xëyee danañu jàng comme 9 heures ba midi, waaw, wala midi 30 ñu wàcc.
Waaw. Waaw waaw.
Bu ko defee ñu dallu ab diir, julli tisbaar, añ, daal di dalluwaat ba 15 heures. Bu 15 heures ñu dugg ba 17 heures. Bu 17 heures ñu wàcc daal di julli. Suñu jullee doxal seen bind yi, daal di koy jàngaale. Bu ñu demee ba 19 heures ñu digluwaat leen ko. Bu ko defee ñu jàng ko ba 20 heures 30. 20 heures 30 bu ñu wàccee daal di julli gee, reer, 22 heures ñu dem dallu ci. Bu ñu tëddee nag ba 4 heures ñu daal di jug waaj ba 4 heures 30 ñu tàmbalee jàng. Bu ñu jàngee ba 6 heures ñu wàcc. Bu ñu wàccee 6 heures boobu tamit dañ dalluwaat ab diir ba 7 heures ñu jug dem sangu ji. Bu ñu sangoo ba noppi daal di waaj a dem ndékki. Bu ko defee 9 heures ñu duggaat classe. Kon bu dee ci wàllu programme njàng moom noonu lay demee. Bu dee ñi nga xam ne ñoo fi féete.
Macha Allah. Waaw waaw.
Waaw, ndax nag daara ji dana internat la, waaye nag dana amaale même temps ñuy jàng di ñibbi.
Waaw. Ñu jàng di ñibbi.
Waaw, ci ñaari anam. Am ñoo xam ne dañ mën a xëy si 9 heures ba 20 heures 30 ñu yendu, loolu dana am.
Waaw.
Am ñoo xam ne nag dañ mën a xëy si 9 heures, midi ñu wàcc dem añi, ñëwaat 15 heures ba 17 heures.
Waaw waaw.
Yooyu dana am soobee Yàlla.
Ñooñu it dañ leen programme waale ci li nga xamante ne moom moo di programme mu daara ji ak programme mu njàng mi.
Waaw, programme njàng. Waaw, incha Allah.
Muy ñuy jàng ba 9 heures, 9 heures ba midi ñu wàcc ñibbi, ak ñi nga xam dañuy jàng 9 heures ba timis ñu wàcc ñibbi, donte danañ am benn diggante bu ñu noppal ci diggante muy midi goo nga xam ñoom ñëpp bokk wàcc.
Waaw.
Kon muy kon Serigne Saliou, léegi loolu mooy li nga xam moo jëm ci wàllum programme njàng mi ak nekkinu xale yi ci biir daara ji. Léegi ndax mën nañoo ñëw ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum daara en général, ndax boo xoolee li nga xamante ni moo jëm ci daara internat dafa dominer ba mu ëpp fi ñu toll daara yi nga xam si moom moo di daara cosaan yi. Loolu nag leen rek moo ko waral, muy njàng mu am qualité mi, waaye tamit ak bu ñu jàngee ba wàcc tamit ñu woo seen ay waajur pour firndeel leen alxuraan jooju nga xam jàngal nañ ko mokkal ci wàllum accompagnement après li nga xam moo di mokkal alxuraanu xale bi ci wàllum conférence ak yu demee noonu.
Waaw, xam nga comme bu njëkk li ñu xamoon de ci daara, xale bi daan jàng ba mokk alxuraan, bind kaamil yóbbul ko ay waajuram, wala sax mu dem tari ci ay mbokkam. Léegi nag comme fi jamono toll léegi, bu dee ci njàngum internat bi dañuy def ay promotion, comme xale bu ñu jàngee am at, faaw ñu am ay xale yoo xam ne mokkal nañ. Léegi ñu am benn bis boo xam ne dañ koy woote feeñal ci lii daara ji liggéey ci wàllu qualité mu ci jàng meeg yar. Loola nag moom internat yi ñoo ci gën a fës. Waaw, loolu tamit ñun ñu ngi ko ci bàyyiwaale xel. Waaw, bëgg nañ bu ñu defee ab diir, bu ñu Yàlla defalee tawfeex ñu am ay xale yu génn, ñu wooteel leen bis feeñal ci li nga xam ne moom la daara ji liggéey.
Waaw.
Ndax loolu day lu am solo, ndax jamono kenn ku ne la nga nekk yaa ngi koy jéem a yokk mu jëm kanam.
Ci dëgg la de.
Rawatina comme gone léeg-léeg day bëgg ndam, bu nekkee ci daara ab diir, nekk ndoo fi ay moroom doon góorgóorlu mokkal, nga woote leen benn bis boo xam ne ñoom seen feet la. Waaw, dangeen ci jàng tari ci alxuraan ju rafet yoo xam ne dana mokk, waaye ñu gis seeni mbokk ñu jox leen ay neexal, loolu day neex ci xale bi.
Te yàqu dara sax.
Te loolu yàqul dara, day sawarloo ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir te mokkalaguñ, ñu gaaw am lii kii am.
Day sawarloo tamit waajur yi.
Waaw, waaye day sawarloo tamit waajur yi, ndax nga yóbbu woon sa doom ab diir, ñu la koy laaj ngeen noonu ma nga ca daara ji, ñu wooteel ko benn bis boo xam ne da nga ne kat sama doom ji yóbbu woon ca daara ji moom moo ko alxuraan tey jii, ba ñu koy jox ab saxaadam, loolu lu am solo la. Moo tax loolu tamit ñu ngi ko ciy bàyyi xel, tey lu am njëriñ la. Waaw, muy wàllu waaw, bisu fay la rek, bisu neexal la ci xale yi.
Bisu pay rek lañ ko tuddee daanaka. Léegi léegi nag kon Serigne Saliou, ñu ñëw ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum li nga xamante ni moo di alquran diñ fay jàng, ci ban anam lañ koy jàngee, ndax li nga xam ne moo di warsu la ñuy jàng wala xabsu ak tajwid la ñuy jàng ak ban kii la.
Waaw. Waaw, bu dee ci wàllu njàngin moom, comme yoonu murid moom ñun lañ gënoon li lañ nekkoon ndigal ma warsu la ñuy jàng.
Ndeysaan, Sëñ Tuubaa joxe woon ndigal li.
Waaw, kon ñun nag moom wax dëgg Yàlla riwaayat warsu lañ fay jàng. Waaw, bu ko defee ne tey dañ koy tajwid, dañ fexe ci anam yi gën a rafet lii alxuraan laaj daal ci wàllu njàng geeg mokkal gi, ñu dëppale ko noonu.
Waaw. Ci
Waaw, buñ bëgguñ daal, buñ ci féetewul kanam bëgguñ ci des ginnaaw. Waaw, bëgg nañ képp ku ci ñëw xale bi am njàng moo xam njàng mu am qualité la, ba fépp fu mu tari alxuraan dañuy wax kii kan moo ko doon jàngal wala jën daara la doon jànge.
wallaay ndeysaan.
Kon bu dee ci wàllu njàng daal riwaayatu warsu lañ fay jàng.
Riwaayatu Warsh, incha allah rabbi, mu doon riwaayatu boo xam ne wax dëgg Yàlla bu matale la, boo xamante ni képp ku koy jàng rek di nga xam njariñ li ci nekk.
Waaw.
Daga naa ne ki nga xamante ni moom mooy jiite ca jumaay Madina ji sax moom lay jàng, Moo kon day mel ni loolu day law rek ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Waaw.
Kon Sëriñ Saliou, xam naa waxtu waa ngi xëcc jëm ci jeex. Laataa ñu ñëw ci woote gi nga xamante ni programme ko ci wàllum kilifa yi nga mën ngaa jaar ci seen tur woo leen ak ñenn ñi nga xam si mënuñoo ñàkk. Damaa bëggoon juste rek ñu daal di fàttaliwaat li nga xam moo di adresse daara ji ak numéro téléphone yi, bu fekkee sax amoo loo bëgg a yokkaat ci li nga xam si moom la doon waxtaanee sànq.
Waaw, xëy na daanaka la ci ëppoon solo ci liñ bëggoon wax rek wax nañ ko, mooy lu ci wàllu daara ji ak condition yi nga xam ba tey bokk na ci condition yi liñ fàtte woon, mooy bu dee ñi fay féete xale bi lu mu néew néew na am 5 at.
Waaw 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 waaw. Ah waaw kay waaw.
Waaw, lu mu néew néew na am 5 at, ndax comme xale am na yenn âge yi bu ñëwee ci daara mën naa sonal ñi koy yore, ndax bu fekkee weesuwul mën a yóbbu boppam ci toilette ba, wala mën a borosu, wala bu sangoo mën a sol ay yére yooyu noonu, faaw dañuy bëgg xale ba mu weesu étape yooyu noonu, nga xam ne bu ñëwee du mën a sonal ñi nga xam ne ñoo koy féetewoo ci wàllu boobu.
Waaw waaw. Ñoo ko waaw.
Waaw, lu mu néew néew daal bëgg nañ mu am 5 at.
5 at.
Waaw, loolu tamit bokk na ci li nga xam ne bëgg nañ ko yokk ci xale bi ñu jël.
Aha waaw, mais bu nekkee ñi nga xam dañuy ñibbi moom?
Waaw, loolu tamit moom lu mu néew néew ba tey 4 ans ci la yam, ndax am na yenn âge yoo xam ne boo ko jëlee dañuy perturbé te daanaka duñ jàng, tey tàmbalee guñ wàllu comme lu mel ne jardin yooyu, kon yooyu duñ ko jël gum.
4 ans. Waaw waaw waaw. Duñ jàng dëgg. Waaw waaw, effectivement. Léegi ñu ñëw ci li ñu doon waxtaan sànq, muy que ni nga fàttaliwaat ñu adresse bi ak lu jëm ci wàllum numéro téléphone yi, laataa ñu ñëw nag ci njeexantal waxtaan wi ci kilifa yi nga mën si.
Waaw, adresse bi comme ni ñu ko waxee woon moom mi ngi foofu rek ba tey, Tableau Tivaouane, quartier Lamsar, résidence 18 Safar. Waaw, bu dee ci wàllu numéro téléphone yi 78 464 60 90 wala 76 845 61 65. Boo ci wootee da nga jot, da nga ñu jot incha allah. Bu ko defee ñu gën laa leeral.
Ngeen mën a jot yow Serigne Saliou,
Bu dee ci wàllu inscription yi ak ni ñu fay duggee yooyu yëpp, kuñ ci woo rek bu soobee Yàlla danañ la leeral bu baax.
ñu leeral la ko. Xam naa ne kon du ñàkk am na ay kilifa yoo xam ne si bëgg nga leen woo wala yëgal leen ko à travers antenne bi, incha allah rabbi, bu fekkee mën nga leen lim, ñu doog di tàggatoo waxtaan wi nag, bu fekkee ne amoon leen lu bëgg a dolliwaat.
Waaw, xëy na daal bu dee ci wàllu woote bi moom ñi ngi woo mbooleem ñi nga xam ne moo lañ bokkal dëkk bi di Touba, mooy ci kilifa diine yi fi nekk yëpp, suñu mbokk yi seex yeeg yëpp ñu leen ko yëgal.
Est-ce que.
Waaye ndegam mbirum alxuraan la, képp ku alxuraan ñor rek ñu ngi la cee woo, muy sëriñ daara yeeg ndongo daara yeeg yaay daara yi, bàyyiwuñ kenn. Mboolem julli tamit ñu ngi la ci woo, fu waay maa nekk ñu ngi la ci woo ci bis bi. Waaw, di wax ne sabab ba daal mooy loolu, gën a feeñal liggéeyu lislaam, ay bëgg a xemmem loo nit ñi loolu ci wàllu seen diine, ndax loolu rek moo leen jëriñ ci àdduna ak àllaaxira.
Te
Fi mu toll nii jafe-jafe yi loolu donc rek ginnaawal diine moo tax ñu ginnaaw rek, ñu duñ mën a am jàmm mukk nag lu may dañoo tënku ci li Yàlla wax.
wallaay
Waaw, saa yoo xamee nag dañoo bëgg wut suñu yoonu bopp, ndax Yàlla mi sàkk jaam yi mënuñ ko wax gën a xam jaam yi.
wallaay ndeysaan.
Bu fekkee dañoo bëgg wut suñu luwaay bopp ak suñu mbiri bopp, bëgg a jaar tënku wan ginnaaw fee suñu borom, dañu sonal suñu bopp.
Ah, wax dëgg Yàlla. Ah ah si
Te xam ne suñu àdduna bii jafe-jafe yi ñu fi dégg rek la ñuy dégg, dara du ci changé, dara du ci changé.
bay laa yow di. Ah
Tey dañu damay may bàyyi waale xel ba tey tamit ñu bare bari ci waajur yi, ñu xam ne jàng alxuraan tardeelul kenn, rawatina fii jamono bi toll, gone yaa ngi jàng alxuraan di ko mokkal, dem jàngi seen wàllu diine ba pare lii ci àdduna dara du leen ci raw.
mukk déedéet, da lay avancé loolu sax. Mukk.
Te gis nañ ne léegi sax jamono yu mujj yi am na ñu bari ñu ngi ci yeewu, gis nañ ne xale yi mokkal alxuraan bu ñu demee ci biir école yi daanaka classe première yi ñoo koy jël, ndax alxuraan dara daa melul ne moom ni mu toll, téere bu toll noonu ñu koy mokkal moom dong la.
Ah mukk.
Loolu nag bu xasee ba dugg ci boppu xale leneen lu ñëwaat day yomb.
Wallaay.
Kon loolu ñu ngi ciy soññal waajur bu baax ñu jël seen doom di ko yóbbu ci daara, bu dul sax njëriñu àllaaxira yi waaye àdduna rek da ko am.
Waaw wallaay ndeysaan, moom koy dafa matale lépp.
Waaw, loolu rek da ko am. Waaw, kon nag nañ ci gën a farluwaat bu baax ci nàmpatal gone yi, ci yar leen yaru islaam. Waaw, yar leen yaru diine, fexe ñu jàng seen xam, jàng alxuraan moo ko, waaye nag ginnaaw bu ñu jàng alxuraan njëriñ li lépp nag mooy jëfewaat gi, ndax alxuraan nag yëmul ab leetar la boo xam ne Yàlla da ko bind jullit ñëpp wala nit ñëpp.
Yónnee leen ko.
Waaw, yónnee leen ko ab leetar nag la ci am solo mooy nga liir ko xam lañ la ci wax nga jëfee ko, waaye daal di lem ba mu baax teg sa wet, yaakaar naa njëriñ li moom dootul bari.
Ah boo ko boo ko xamut, boo ko liiru doo xam njariñ li de.
Waaw, kon nag nañ ko fexe ginnaaw bu gone bu ñu leen gungee bañ mokk alxuraan, nañ fexe ñu xam seen wàllu diine, mooy fexe la alxuraan di digle ñu xam ko di ko jëfe, la muy tere ñu koy wattandiku, ndax alxuraan ñaar rek ifaadu ak laa tafaadu.
Waaw waaw. Ci
Def leen ak bu leen def.
Wallaay.
Kon nag nañ xàmmee ñaar yooyu noonu.
Macha Allah, Serigne Saliou Niang, mu nekk waxtaan wu am solo woo xam ne si ni ëppoon naa ñàkk bañ a def, mu jëm ci ubbiteg li nga xam ne si moom moo di institut Serigne Dëkk Awa Balla Niang, di daara alquran joo xam ne si ni ma nga fële ca Ndakaaru, ñu fay jàngale alquran ak xam-xam, waaye tamit di fi yar xale yi ci yarub diine. Serigne Saliou Niang mii ñu jàkkaar lool, moom Serigne mu Seex, moom Serigne Dëkk Awa Balla Niang, moom si Ahmadou Fayam, moom moo ko taxawal, muy institut Serigne Dëkk Awa Balla Niang fële ca Ndakaaru, nekk ca Caaroy table Tivaouane, quartier Langsar, di institut Cheikh Ahmadou Fadiama Niang. Kon Serigne Saliou, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant, di am mbégte bu baax ànd ak yow ci waxtaanu tey wi ñu doon waxtaanee plateau spécial boo xam ne dañ ci ubbiteeg institut Serigne Dëkk Awa Balla Niang, di tombeeg dimanche 3 fan ci weeru décembre atum 2023. Serigne Saliou, bu fekk amul leen lu bëgg dolliwaat ci waxtaan rek, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoo di seetaan.
Waaw, kon xanaa di leen sant bu baax rek. Di leen gërëm yow suñu Modou.
Jërëjëf, ñoo ko bokk.
Jàppandal.
Ñoo ko bokk.
Waaye nag di wax seen liggéey bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy def ci askan wi. Ndax yaakaar naa bu site internet yëpp meloon ni wala télé yëpp meloon nii, yaakaar naa réew mi jàmm rek moo fi xew. Waaw, ndax nit ki bu fekkee ba la muy gëstu ak la muy wax lépp lu baax la, di ko tasaarewaat ci askan wi.
Dëgg la.
Loolu am solo, ndax lii dafay def influence bu baax ci nit ñi di ñuy dundee ak société bi, muy wàllu média. Kon war nañoo xamaat rôle bi mu am, ñu jëm cee tënk. Yéen gis nañ yéen ci def liggéey bu baax.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi leen ci ñaan suñu borom kaweel leen bu baax, ngeen am ci lu kawe seen jot.
Jërëjëf.
Waaw, ñu dem ba di ko dégg ci fu ñuy dégg télé yu mag yi.
Allahumma amiin waay.
Suñu borom mën na ko, yàlla na ko def. Waaw, ñu ngi sant bu baax di leen gërëm. Waaw, ci yombal geeg ci jàppandal geeg yëpp rek.
Ñoo ko bokk.
Wax ne am nañ mbégte bu baax.
Ñoo ko bokk, jërëjëf.
Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf Serigne Saliou Niang, ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant. Kon mbokk yi, ñu ngi leen ci woo incha Allah rabbi ci ubbiteg institut Serigne Dëkk Awa Balla Niang, ñu koy amal fële ca Ndakaaru, ca Caaroy, ca quartier Langsar, tableau Tivaouane, mu tolloog dimanche 3 fan ci weeru décembre atum 2022 ca Ndakaaru. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu leen seetaan ci Kër Niang TV.
Bismillah fii nii ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw.